Waxut ak yow, waxut ak yow.
Je suis pas sa camarade.
Eh, wax na waxut ak yow, munoo régler.
C'est une baiser dans sa tête, voilà.
Waaw.
7.500. 7.500.
Waaw.
Voilà, c'est une baiser, ouais, je suis en train de l'énerver.
Waaw, léema rek.
Je vais niquer sa mère tout de suite.
Waaw.
Moi, je suis pas sa camarade, hein.
Boo ko waxee loolu dalay noq de, te kii ab dof la. Dama lay wax leer, barki Serigne Babacar, dalay noq de.
Ma vie, dis-lui. Dis-lui.
Kii la de.
Toi, tu me connais pas.
Barki Yàlla dalay noq.
Mais tu me connais pas.
Nekkal nit, Aïssa.
Ah, tu me connais
Non, bu ko kii dafa mën a xeex.
Que sur ma vie.
Xam naa kii, non, bu fi indi ay problème.
Elle me fait même pas peur.
Waa, defal ndànk rek, wuy ma, maa ngi ci problème mu am bongo bi.
Je m'en fous de ton problème.
Nekkal nit.
Je m'en fous de ton problème.
Waaw.
Moi, sur ma vie, elle.
Waaye nu may kaawee kaawu am bongo bi? Nee na Aïssa, kii nekk fi rek.
Ñaari gërëm la fi dajale.
Waaw, kii, non, kii ku nekk naan kenn bëggul sa morom. Kii ne bu ma laalee mu katt ndeyam, kii ne ko waxuma ak moom boobu dugg sama 18 rek leel te kii mooy tooñ. Xam ngeen ne fu mu dem tooñ.
Mais ça va pas dans ta tête.
Waaw, fii nga ñëw sànq naan waxul ak yow, nga ko naan ko ay el xawma lan ak lan. Dégg naa la, sa yoon newul ci moom.
Moi, si je la.
Waaw.
Voilà, je vais la briser en morceaux.
Waaw, sa yoon Brisé bala nga ko brisé kii da ngaa yaakaar ne yaa ko ëpp.
Ok, moi, je parle pas trop.
Mais yaakaar nga ne yaa ëpp kii.
Moi, je te dis juste.
Waaw, da ngaa yaakaar ne yaa ëpp kii.
Les apparences sont trompeuses.
Waaw.
Les apparences.
Yee sa para baax na, kii la dàq xeex.
Moi, je te dis juste les apparences sont C'est une grosse pute.
Waaw, baax na.
Moi, je parle pas avec les C'est une pute.
Waaw. G pute. Boo ko waxee, bu ko déggee noq la de.
Dis-lui, dis-lui.
Barki Alxuraan karim, boo ko waxee loolu.
La langue.
Barki Serigne Babacar Sy.
Basta, non parlare più.
Damay bañ problème rek.
Dans leur langue.
Barki Yàlla, damay bañ problème. Boo ko waxee dalay noq de.
Adamo.
Barki Serigne Babacar Sy, boo ko waxee mu noq la. Bul tooñ. Nit du tooñ. Nit du tooñ.
En Allemagne.
Nit du tooñ. Nit du tooñ.
Comment on dit?
Dama ne la nit, non, dama ne la nit du tooñ. Nee na bu nit du tooñ, waaw.
Toi, t'es malade dans ta tête, hein. Il est baisé, lui. T'as vu quand je frappe?
Waaw.
T'as vu comment t'es maigre? Elle est maigre.
Nit du tooñ daal, dégg nga li ma la wax, nit du tooñ.
Si dans le live.
Waaw, ah.
Yaa fekk
Waaw, léegi nag wuy ma, ñëw ni ñëw ci am bongo gars yi. Am bongo moom la ni kaa am bongo de, man mii tamit maa ko ëpp jom. Est-ce que duma baal am bongo bi? Maa ngi afale sax. Nee na nekkal nit nag, nekkal sérieux. Kii kaful de, kii kaful de. Dégg nga li mu wax ci italien?
Dis-lui.
Xam naa déggoo ko.
Dis-lui en italien.
Waaw, baax na.
Que moi, Aïcha, j'ai dit que c'est une grosse pute.
Waaw, baax na.
Voilà, dis-lui.
Mi amore mio.
Detto grande puttana?
Hein?
A grande puttana.
No, non ha detto questo.
Ah bah si, c'est ça.
Raga, tradute.
Non ha detto questo.
Io voglio la traduzione di tutto quello che
No, waxul loolu.
Elle a capté, elle a compris, elle est pas conne.
dicono, perché giuro su mia mamma.
No, waxul loolu. Elle a pas dit ça. Elle n'a pas dit ça. Si. Ok. Waxul loolu de.
Eh, les commentaires.
Vedi, amore, ma guarda che io capisco, eh.
Sì, ma non si dice qualcosa te lo dico. Come faccio a amarti così che io guardo?
Ma perché te non vuoi che le spacco la faccia?
No, non ha detto questo. Non ha detto questo. Waxul loolu.
Tekki li ay sama.
Hein? C'est vrai, elle a raison.
Waaw, léegi wuy leen ma.
J'ai dit que c'est une chouin. C'est une chouin.
Non ha detto questo.
Poverina, è stressata, molto stressata, si vede. Poverina.
Non ha detto questo. Lascia stare.
Tu veux que je le mets en Google Traduction?
Ok, léegi yow kattal sa ndey nga naan Google traditionnel bu fi nekk di tooñ ay sa nit du tooñ ba ngay ñëw fii laa la ko wax. Waaw, yemal rek leen ah déedéet, yow kii da koy lekk. Billaay, kii ko mën.
Attends, est-ce que toi, je crois, elle
Non, bul dugg Google di traduire dara di ko woon. Boo ko defee da ngeen jote de. Dama lay wax lu leer rek. Waaw, dama lay wax rek, bu fi tooñ.
Grazie.
Waaw kay, dama lay wax, non, tooñ baaxul. Waaw, bul tooñ.
C'est ça, tu sais pas.
Tooñ baaxul. Waaw, lii lépp waxoon naa la ko.
Ma parla male perché poverina è stressata, eh.
J'ai appelé Chanel.
Waaw.
J'ai appelé Chanel. Ah, ça va, ma vie? Tu vas bien?
Ok, adesso amore Incontriamoci su questo.
Adamo, il est avec qui? Regarde Adamo, Adamo, dis coucou à Chanel.
Chanel, ciao Chanel.
Abda, salam alaikum. Tiens.
Non.
C'est un coucou, ouais.
Non.
Voilà, tu vas parler avec elle. Tiens, parle avec elle, vite.
Oui, Chanel, je t'appelle après, je suis dans le live.
Quel dans live? Kata Sanenga.
Damay la je t'appelle après.
Oui, je Ah, mais donc, Kata Sanenga.
Ok. Chanel, je t'appelle après.
Ah, t'as dit mon cœur.
Ouais, go, go.
Ah, Chanel, elle a dit mon cœur. Elle t'a dit, elle t'aime beaucoup.
Nee na nekkal nit.
Daa am lu may gérer nii, damay def. Waaw. Gars yi, kaawu am ndaw bi moom la ñuy waxtaane, mais fii kenn mënu fee kaa. Nee na Aïssa fi ñëw di xuloo kii, ñoom ñaar ñu nekk fi. Kii ne bu xamee li muy wax da koy dóor, nekk leen ay nit.
C'est une pute, wesh.
Bàyyi li nga koy wax.
Cosa ha detto? Ora mi dici cosa ha detto.
Si, no, parla telefono.
Non, même pas.
Parla telefono con un altro.
Ma parla di me?
No, non parla.
Amore, non mi dire le cazzate.
Non parla di te. Perché deve parlare di te? Cosa c'entri tu con lei?
Ça va bien?
Non parla di te.
Sì, è da prima mi fa così.
Sì, parla così. Non parla di te. Waxul ak yow. Cottu ndey lii rek. Maa yéen kaawu am bongo bii du ma ko aj.
Qu'est-ce que c'est pas?
Ah, am bongo yow nar nga am chance de ci katt gi nga katt.
Quand Adam va revenir.
Nanu concentré wu ci kaa bi.
Il va revenir à Guinée.
Ma lo so.
Attends, je vais appeler ta copine.
Ok.
Guarda, dicono parla.
No, ma loro non ascoltare quello che dicono loro.
Adam, je vais appeler toutes tes
Yow noppil waay, ngay wax ay copine nag, kattal sa ndey nga noppi. Ba yow nag xeex ngay mujj de fii boo fi génn ci gaale bi. Xam nga man damay bañ nga xeex, moo tax boo xeex dara mën a ko waxoo.
Je vais appeler toutes tes copines.
Waaw.
Tu vois?
Waaw. Elle est malade, hein? Amore. Elle est chère.
È malata, poverina.
Waaw.
Je vais appeler Karaba. Attends, j'allais te rappelle, attends, j'allais te rappelle. L'autre Karaba, le noir.
Cosa
Da ngay lijjanti kaa rek, am nga kaa boo mën a lijjanti. Am nga kaa boo
Attends, écoute, Karaba, elle a dit.
Non, non, Sarif waay ngi
Non, Karaba, écoute.
Non, man sama yoon ci Camara.
Non, écoute, Attends.
Non, non, damay laaj, maa ngi ci am bongo.
Écoute.
Maa ngi ci am bongo. Jàppal maa la ngay def am bongo génne koy ci laa ne nii. Maa ngi ci am bongo waay. Sénégal ñëw leen. Léegi nag gars yi, ah, am bongo. Amore, devo concentrarmi in questo programma. Qui.
J'ai appelé,
Waaw, gars yi. Waaw.
J'ai appelé tous tes ex. Tous.
Ok, gars yi, am bongo dafa katt benn gel fayu ko, moo waral vidéo bi ngeen di gis. Si meeku woon na ba katt ba pare. Léegi nag gel bi nee naa ko jël nga koyu bongo man. Léegi nag man xam nga la laa bëgg, damay woo Fifi parce que Fifi mooy ménager am bongo. Su ma paree ci Fifi damay dugal gel bi. Am bongo ngi nii, da koo katt bay simeeku nii doog a solu. Gis ngeen nii.
Oui, oui, sama ndey, oui. Oui, yaay, oui.
Yow lay wax ba doo ma fay sama xaalis tey laa gisul.
Am bongo ngi nii dafa katt ba pare bañ a fay.
Non lo vedono perché amore c'è.
Katt ma ba pare ne doo ma fay sama xaalis.
Faire la photo si.
Data ndayam laa la.
Am bongo.
Dama ne la.
Am bongo.
Dama koy fay.
Am daa katt ba pare fayul.
Ma xool vidéo bi.
Dafa katt gel bi.
Yow lay wax ba doo ma fay sama xaalis tey laa Yow da nga neex.
Gel bi ne ko katt nga ma fay ma.
Kan mooy
Katt ma ba pare ne doo ma fay.
Am bongo.
Fii amul artiste.
Tamit way Yaya Jammeh li mu def mooy yéen woo guerre ba mu ñëw.
Da nga koy fay. Waaye yow Xamoo li ma Xamoo li ma
Mu naan borom tournant. Borom tur dana kat. Waaye dégg naa am naan borom tournant.
Tey ngay xam fan.
Eh. Mais gars yi gis leen, dégg leen am naan borom tur laa.
Yow lay wax ba doo ma fay sama xaalis tey laa gis.
Am kat fayul naan borom tur laa.
Da nga neex. Katt ma ba pare ne doo ma fay sama. Fii amul artiste, amul data ndayam laa. Dama ne la.
Xoolal laa ama kat borom tur laa.
Laa lay yàq, xamoo li ma capable xam.
Adama, dul kat nga. Yow baaxoo Adama, barki Yàlla. Lii baaxul de.
Waaye yow am kat la fu jàmmoon li naan borom tur laa. Yow am bongo yaa bon, am yor ay jabar. Borom tur kay yow kat nga ba pare naan borom tur laa. Non, am bongo esa bi lii Fifi laay woo ménager am, laaj ko lu mu xam ci katt yi moom ba mu ko yëgee nu mu réagir ak am bongo.
J'ai appelé tous ses ex. Voilà, je suis fatiguée.
Moi, je suis pas l'ex d'Adamo, pardon.
J'ai trop mal à la tête. Voilà.
Il dit qu'il va m'appeler après. Il sait pas qu'il est bloqué. Il est bloqué, supprimé.
Voilà, comme ça, il va jamais t'appeler, toi.
Allo Fifi, maa ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi en ligne.
Waa ok Fifi, maa ngi nii ci live, 10 000 personnes ñooy seetaan, haut-parleur laa la def te du yëngale xew.
Waaw Adamo, man yëg naa lu xew.
Waaw, comme que yow yaay ménager, man sax xawma kañ nga doon ménager ndax man journaliste laa la xamee, mais dan na ma yow yaa koy ménager moo tax ma woo la.
Ci am bongo kat yi nga xam ne jot na koo kat ndaw si ba ndaw si te fayu ko, te vidéo yi di wër dëkk bi. Yow loolu ba nga ko waxtaanee ak moom wala nga dégg ko, nan la la nouvelle bi dikkale ak nu mu demee?
Waaw, déjà boss, man xam nga respect la musa am ak yow.
Waaw, loolu moom dëgg. Waaw, wax nga dëgg de.
Dama bëgg wax ji rek ñu ko ci respect comme.
Waaw, wax nga dëgg, waaw, wax nga dëgg.
Respect la.
Non, loolu moom dëgg la.
Voilà, am bongo dëgg la ci journaliste dama xame, mais tamit yàgg naa mën a parce que fii ñu bëri ñu am tur.
Waaw.
Ay manager naa leen.
Waaw.
Voilà, donc am bongo ñoo bokk Kaolack, mu gis ma, maa ngi moom ñuy liggéey.
Waaw.
Te li ma gis ci vidéo, yow boo ma woowutoon sax man dama lay woo parce que xam naa ni affaire yi di nga ci jot yow, parce que quoi qu'on puisse dire, Sénégal kuy def dara dina la woo yow boole la ci.
Waaw.
Te xam naa ni xale bu jigéen thème boobu dina la ci woo.
Waaw.
Man bu ma ko gisee, automatiquement dama amutoon temps woo la parce que maa ngi woon ak sama artiste taxaw doon wax ak moom, doon ko indiwaat, doon ko delloosi ci àddina.
Désolée.
Waaw.
Li ma lay wax ba pare, lu ma lay wax nag mooy.
Waaw.
Li ma lay wax, Adamo, déglu ma bu baax.
Waaw.
Pexee noonu gis nañ ko fi ba tàyyi, pexee jigéen gis nañ ko fi ba tàyyi. Kii am waru ko jox dërëm, sekk toog am xaalis, musul waxanteeg am waxu xaalis. Gelu am la woon, danga may déglu, gelu am la woon. Am bu mu takkee jabar ci la ko am, ñoom ñaar dañ doon génn, am bàyyi ko takk keneen. Bu mu takkee keneen nag accepté wu ko. Ci noonu nag yàgg na ko teg ay pression ne ko dama la bëgg a gis, dama la bëgg a seet si. Am di daw parce que am xam na lu tax mu doon daw. Dernièrement bii sax man bokk naa ci ñu accepté femme bi ñëw seet si ko parce que dama ne ko am nit bu la woowee bu la joxul dina la wax. Kii boobu ba léegi moo ngi insisté, da lay seet, da lay seet, bàyyi ko mu ñëw sa kër parce que am kenn du ñëw këram.
Waaw, wàññil volume bi tuuti. Waaw, ñu ngi lay dégg. Dégg ngeen ni wax nee na gelam la woon.
Waaw, naka te lii la doon préparé.
Waaw.
Ma ne ko nag buy vidéo bu ma jotee.
Waaw, mais am dafa nelaw ci benn côté bi parce que comme que yar na ñaari jabar rek, dafa waroon a toog ku sóoraale loolu, foofu la nelawee.
Waaw, mais moo tax Adamo da nga may déglu.
Waaw, yow rek laay déglu. Waaw, yow laay déglu, waaw.
Yàgg na bañ loolu, dama ne la yàgg na bañ loolu. Man maa ne ko kii bu la waxul dina la jox. Ça fait des bu nga takkee jabar ba léegi moo ngi lay woo naan la daf la soxla, daf la soxla. Man maa ko wax loolu. Ma ne ko kii bu la waxul, moo tax man maa ko tooñ benn instant. Am bongo man maa ko tooñ parce que femme bii wuyu ko ngeen déglu. Donc am na yoo xamante ne aussi bu xamee dañu xam ne ndogalu Yàlla, mais leen naa la ko wax, am bongo kenn musu ko dégg ci lu ñàkk fayda.
Ah, tey de moom mi ngi ci affaire yi moom.
Jërëjëf, mus nga kaaw te musoo dégg kenn ku wax am bongo lu ñaaw. Yaayam da kaa gërëm, baayam da kaa gërëm, musicien bu ñëpp respecté la. Ku dem ba def featuring ak Wally Seck, di def featuring ñoom Ngaaka Blindé, ñeneen ak ñeneen, ku nekk la woo, kooku ko am respect nga. Fii nag dama di préciser waat, du problème mu xaalis. Femme bi moo doon wax li muy wax naan dafa am xaalis, mais am depuis bu ma wax ak moom nee na ma musuñu wax ay waxu xaalis ak ay lii dafa am problème. Loolu
Man kay maa ngi koy woo muy sonné rek, xam naa dafa kii bee ko jàpp.
Loolu moo lay bëgg a wan ne waxul dëgg. Gis nga nit bu waxee dëgg doo daw.
Non, ndaw si dawul de, ndaw si moom dawul, mais am laax maa ngi koy woo rek muy sonné.
Am munoo ko jot parce que man maa ne ko bu ko bu mu wuy kenn.
Ah waaw.
Lii ñu ko def dafa ñaaw et c'est la première fois lii di dal ci moom. C'est la première fois lii di dal. Man mii nag en tant que manager am, te man mii ko jox ndigal, amaana na su ma ko waxutoon wuyul femme bi du ko wuyu. Tey lii affaire bi ci këram la amee, kër am la amee. Kon xam nga ni lii du lu mu préparé woon, mais femme bi fexe na ba def ay yëfam. Te jigéen bu rëbbee du sooy am yow Adamo. Jigéen du rëbb mukk du sooy. Donc lu ma lay wax nag mooy affaire xaalis amu ci, affaire ñàkk fayda yooyu noonu amu ci. Loolu moom dama la koy teel a wax.
Waaw, léegi baax na, man dinaa jéem a jotaat ndaw si.
D'accord.
Baax na, si kanam, jërëjëf. Dégg ngeen ménagère am bongo li mu wax Fifita, nee na gelam la woon, waru koo jox xaalis, sekkuñu xaalis. Ba mu amee jabar la doon génn ak moom. Wax ji daal dégg ngeen ko. Après ma xool lu ngeen ciy commentaire. Mais man li ndaw si wax laa gën a yaakaar, parce que ndaw si nee na am da koo yoreel xaalis, da koo katt fayu ko, parce que du ko téye nii di ko filmer. Ama ngi sol caleçon bu weex, koo yaa ngi lang. Mu ne ko amul data ndayam. Am naan ko suturaal ma nitu nit kii ko ku ma xam lan kilifa laa ci dëkk bi. Cey, c'est que kattub géwal moo naqare lijjanti, parce que koy yi bu ni langi rangi comme ay tama doo ko fekke. Bongo maan yi la daloon am bongo dalu leen, la daloon am bo dalu leen moo yéen. Woo ger ba mu ñëw, woo gel ba mu ñëw, ma ne woo gel ba mu ñëw, Dindi koy ba ne ko ca cabax, daat koy katt katt yu saf, ne ko man duma la fay, man duma la fay. Sénégal, li daloon am bongo mbaa dalu leen, li daloon am mbaa dalu, li daloon am mbaa dalu leen, li daloon am mbaa dalu leen. Oogel ba mu ñëw, dama ne oogel ba mu ñëw, dama ne oogel ba mu ñëw, simi pantalon bi taxaw koddal, roof ko ko commencé kat daanu, daan ne ko duma la fay, maa lànk duma la fay. Tey am na son. Dove vai, amore mio?
Prendere questo.
Ah. Am na way wudul fay. La daloon am mbaa dalu leen, la daloon am mbaa dalu leen, la daloon am mbaa dalu leen. Ogel ba mu ñëw, dama ne ogel ba mu ñëw, dama ne ogel ba mu ñëw, rocci caleçon bu weex ba simi koy bi ne ko ci cabax, ne ko maa lànk duma la fay, maa lànk duma la fay.
Alma yow. Alma yow.
Ah.
Xam nga Fatou mu ngi bàyyi.
Kuy Faati?
Xam nga Fatou. Fatou, nu mu tudd sax? Voilà.
Fatima ngay wax.
Fatima, waaw.
Yaakaar naa ko de, gisuma ko, mais yaakaar naa ko, waxoon na ma ko de.
Waaw, mu ngi fii tamit.
La daloon léegi nag, xaaral ma woo ndaw si nag, comme que jot nañ ménager mu ne katt yi kii ko, dañuy woo ndaw si, borom katt yi la ñuy woo.
Tu sais que toi, quand tu es amoureux, tu vas en enfer. Tu le sais ou pas?
Quante persone ci sono?
10.000.
Ah, pensavo fossero 300.
Ndaw si laay woo. Soxna si, maa ngi ziar. Léegi lañ jël ci live bi ménagère kii, ménagère ku mu tëdd am bongo muy Fifita, nee na waru laa jox xaalis, da ngeen doon génn yéen ñaar, génn la woon. Léegi kattu yooyu mu la kat daal nekkuloon kattu fay, mais kattu réalité la, maanaam kattu amoureux la. Léegi nag maa lay woo, jotuma la. Boo gisee sama appel nga woo ma léegi léegi balaa waa live bi dem. Faaw ko katt gi faaw mu reer, dana bari bruit wi nag, ndax maanaam koy bongo man ngay encaissé wu ak tëggkatu sabar ak forkati jémbe, maanaam coow li lu gën kaa gudd gudd gudd, boo ko mayee benn une semaine bu dal dina fay. Mais woo ma léegi léegi nii. Ok, kon maa ngi lay woo léegi léegi. Boo liiree sama message bi nii, ma woo la. Waaw, ma woo la. Bu ma la waree woo rek wax ma ko. Su ma la waree woo rek wax ma ko, ma woo la.
Comment? Ah, elle filme.
Dumayra, merci.
Hein? En plus, c'est le film. Voilà.
Nee na Aïssa. Yaa mu tooñ.
Elle s'appelle comment?
Mada. Kon dina pànkee nii.
Non, moi, j'aime pas les histoires.
Ok.
Voilà.
Gars yi, léegi dañuy dugal ki nga xam ne nii moom la doon katt katt yi, moom la ñuy ñëw dugal. Suñ ko dugalee après déglu, comme que déglu nañ cadre kii bi.
En gros, non, moi, je suis gentille au fond de moi. J'aime pas les quand je rigole.
Adam, depuis quand tu sors avec une meuf qui fume?
Ndaw si laay ñëw nii woo. Salaamaaleykum soxna si. Allo, salaamaaleykum. Maa ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, sant Yàlla.
Ça va, na nga def? Sénégal gi lépp nag ñu ngi lay masawu li la dal. Fifita laa doon waxtaanal léegi nii, muy ménagère u Am Bongo bi. Dugg na ba expliquer Sénégalais yi, nee na Am Bongo li mu seqal ndaw si dëgg la, mais li mu seq ak moom waru ko woon a jox xaalis. Moom ndaw si dañ doon génn, ñoom ñaar dañ doon génn. Léegi nag ba mu amee jabar, ndaw si di ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko bëgg a gis. Ba mu demee nag ba koy bëgg a gis, man sax maa ci jàpp pour mu gis ko. Ndeke da ko doon gis pour toroxal la. Nee na amul benn xaalis bu mu la war a jox. Nee na da la nee na daal laal yi naturel la ci ay waxam. Léegi nag Sénégal ñu ngi lay déglu, réew maa ngi lay déglu.
Manager am boobu di Fifita, li mu wax noonu amul.
Waaw.
Li mu wax noonu amul, ndax man sama diggante kooku dara leeru ko ci woon. Daf ñu daan gis nii rek, gis nii rek, waaye li ci biir xamu ko. Donc bu amee ku la mën a expliquer li nekk ci sama diggante ak am doon man la, mais du Fifita.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Yaay ndeyu mbi léegi de.
Expliquer tey.
C'est que sénégalais yi ñoo bëgg a xam lu leen leer rek, ndax booba tey ñu ngi naan ma indi ko, ma ne ko incha Allah dina ñëw. Ñu ne ma njëkk la jël kon Fifita, ma jël Fifita mu wax, mais yow yaay ndeyu mbi léegi, maanaam Fifita moom kattul kenn kattu ko. Yow yaay lépp, maanaam yow la sénégalais yi di déglu jamono ji.
Dëgg la, xam nga am ndaw mën na dem wax ko li ko neex, li ko gënal moom.
Waaw.
Mu wax ko ko mu gëm ko. Mais man rek, man nday mbi liggéey maa la mën a wax li nekk ci sama diggante ak moom. Fifi li mu wax noonu du benn dëgg. Loolu du benn dëgg, man topp ma ci ginnaaw benn góor di daw.
Loolu baaxul.
Nag loolu du fi amee.
Léegi nag sénégalais yi dañoo jàpp ne yow yaa bon, parce que nee nañ boo amee besoin mënoon nga koo lijjantee neneen lu dul joxe sa bopp, mais yow comme li nga wax ne loolu moo nekkoon sa dernier choix.
Waaw, parce que besoin boobu noonu li tax ma am ko dem ci moom wax ko ko, daf ma mës a fajal sama soxla, moo tax rek ma am yaakaar ci moom, xalaat ne su ma demee ci moom dina ma ko fajal comme ni ma mësee woon fajal sama benn problème.
Léegi ba mu la masee fajal sa benn problème ba sequ leen dara?
Boobu seexuñu dara, waxuma sax waxu lu jëm ci ay relation man ak moom.
Ah, mais léegi kon léegi nag après comme que moom joxu la xaalis, sa yaay jooju noonu soxla woon urgence, nan nga mujj def ba affaire bi kii?
Déjà am naa ci lu ma metti.
Waaw.
Am naa ci lu ma metti ndax problème bi mujj na yegg foo xamante ne nii Adamo bilaay man bëggatuma sax di wax ci problème bi bilaay, parce que dafa xaw a kii daal.
Non, man demande mamaat ma la laaj mooy sa.
Ñu pare, mu sol ay tubayam ne day jug dem.
Nga ci nga ko filmé?
Ci laa ko doon filmer noonu.
Ngeen di saagante yéen ñaar.
Carrément.
Baa xeexu leen?
Ba ma da doon xeex ak man, di nangu téléphone bi, di xëccoonteeg man téléphone bi.
Waaw, mais xoolal loolu rek.
Waaw, parce que man sama xaalis rek laa ko laaj. Li mu ma digoon ba tax ma seex ak moom li ma seex ak moom, xaalis boobu laa ko laaj. Mu changé ci diggante bi, ni mu doon waxee ak man sax waxeetut noonu, changé mel ni ku ma xamul.
Mais ñaata la woon xaalis bi?
150 000 rek la ma waroon a jox.
150 000. Léegi man après yow boo coupé, man danga ma yónnee sa Wave, naa la jox 150 000 affaire yi, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Su ko defee nga seere sa yaay, dégg nga?
Merci beaucoup.
Lii nag bu mu la dalati beneen yoon, dégg nga?
D'accord.
D'accord naa ne soxla day am, mais lii moom bul amati soxla ba def ko.
Maa ngi jégalu.
Nit da ngay gore di ba ba ngay dee, da ngay gore ba ba ngay dee, leer na.
Dëgg la, dëgg la.
Ok, baax na, xeewal.
Jërëjëf.
Ba ngeen jógee joxe seen lëf yi naan problème mu mama wak sama yaay daa kaase rek, daa cardiaque, te leer na ma boo demee 31 bi la ni passé wu di ko présenté. Yéen cottu ndeyam liggéeyu leen ko. Xaaral, man jigéenu Sénégal faaw ma kat seen ndey. Yéen liggéeyu leen. Téléphone bu bees iPhone yéen a koy njëkk a am. Cheveux naturel bu yeeg si xottu taat yi yéen a koy njëkk a am. Dàll bu bees yéen a koy njëkk a am. Oh, yéen a koy njëkk a am. Koo ci wax demal ménage yi, mu saaga sa lëfal ndey. Demal jaay pom, mu lekk sa data yaay. Demal jaay socc, mu dugg sa biir lëfal ndey. Guinéen yi koy def ak Malien yi ak ñag yi ñooy jaay ay pombiteer, di jaay ay batanse, di jaay ay nawe, di jaay ay guro. Ñu bëgg ñu génne leen dëkk bi ndax dañ faa bari te ñuy daan seen doole. Liggéey yi ngeen nanguwut a def, ñoom ñu koy def. Foo jaar jaay sa lëf, foo mën a jaar joxe sa data, foofu la leen ñag yi rawee. Yéen lu bëggee ngeen de ko, yéen a koy njëkk am. Kattante koo ci gis ñaari yoon ñett mu ŋàppi data bi. Yow sa jëkkër, sa far day nekk ba Amérique, nga nekk Sénégal, ngay sa data yi ubbi nday sa caaba bi naan ko: "Papa, xoolal lëf lii, tey dama ko wat peneen bu bees laa def, ween yi dafa màgg. Papa, lii neex na la, xoolal maccal yaay boxoom." Koo ci wax muy prononcé mais na ku lekk ko yu gileem yaay boxoom. Franchement neex na. Koo ci ruux muy bëgg a ndey. Man jigéenu Sénégal yi lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Mënu man ci ñoom lëfal ndeyam. Kattante guddi, kattante bëccëg, def lu bon rek. Bu ngeen jógee naan Adama dafa bon, Adama daa bon, Adama du suturaal boppam, mais yéen yéen a dëgg seen lëfal ndey. Adamo kaa bu fi am ci réew mi da koy jot parce que xam na nan la Adama di doxee. Man sama jabar ji ma yor, vieni qua amore, vieni qua, vieni qua. Kii dama koo xamal li may def ci internet bi. Dama ne ko bépp jigéen buy génnee datam bi, maa koy woo ne ko kattal sa ndey nga taxaw, lu tax nga génnee sa lëf 23 heures. Ti avevo detto quello che faccio o no?
Sì.
È la stessa cosa che ha fatto una ragazza. È andato a scopare con una persona, lo doveva dare i soldi, non gliel'ha dato, ha fatto un video.
Vedete perché lui fa queste cose? Proprio per questo. E lo fa per noi ragazze, non... O no?
Sì, perché a me non piace queste cose. Bisogna lavorare, fare le cose per bene.
Avete visto?
Poi scopare, ma cazzo fai dei video? Cazzo fai video a mandare?
È giusto così, eh.
Non mi piace così.
Adamo, il y a les gens, ils toquent, hein.
Ok? Hai capito? Ok, demal ne. Kii dama ko wax li may def lépp. Nee naa ko képp ku wane dataam, man Adama maa lay woo dëgg sa ndey. Ah, xale bu jigéen boo ci wax muy ñàpp ndeyam, soxlawul maçon yi. Koo ci wax ne ko dama lay may maçon wala ferraille, mu saaga sa lëfal ndey. Ko ji xale bu jigéen boo ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu ne la ça va sëñ bi, ça va, na nga def, te dañuy neexal badde, yaa ngi si jàmm, naka dëkk bi, ça va, tur bi, nga ne ko man la Moodu, looy liggéey, nga mu ne xool ma noo man nag maçon la professionnel, dalay bàyyi ba nga dem nga duul ba dem, mu ne la kii xamul xetu silibam de, bu fa Yàlla bu fa yaay ja nekk rek ne la yow yaa tuuti bët, yow looy doyee maçon, looy doyee ndeyu maçon, wàññi la nag ci biir nit ñi.
Mais bu ñëwee laaj la ne la ça va, soo na nga def sëñ bi, nga ne ko jàmm, looy def? Mu ne la man damay football. Mu ne la ba pro nga, te nañ ko wax nag yow pro nga. Nga ne ko waaw, man damaa signé man sa United wala dama signé Paris, def naa prova, jël nañ ma léegi mu kontaan. Pro la ni wër ñaari yoon ñett ba pro nga. Pro yi di leen katt nag. Yow mën nga ko nax ci pro sax, kattee ko ci pro mu am doomu pro te doo lafal ndeyam. Góor gu fi dul rek jigéen la dulloo, ndax xam nañ li ngeen gëm. Sëy yu léegi yi xool ko comme contrat, ay kayit yu ñu renouvelé parce que 6 mois nga tas. Ana ñu fi am xaalis ñëpp dañuy tas ak a dem parce que sëy bee dëgguwul. Wala kaane yi seen sëy yàgg na. Man de sama yaay ay at la sëy mu sa tas. Barki Serigne Babacar Sy, doom yi sama yaay am yëpp sama papa leen jur. Sama yaay doom ñi mu am yëpp sama papa leen jur, mu sa tas. Benn jëkkër la ma sa am, moom lañ ko xamee ba fii may toll. Barki Serigne Babacar Sy, mu sa tas. Ah, koo ci wax mu ngay data bi léegi lëf dem na ba amatul valeur. Data léegi caraxu duus sax ko ëpp valeur ci kaw. Xam nga bu ngeen demee ba caraxu duus yi ñuy dayee di ko sangoo ëpp valeur ci lëf, lëf ci kër, mais lëf amatul valeur.
10 92 la.
Jigéen ñi kenn bu ngeen jógee naan Adamo, Adamo day suturaal jigéen, Adamo ko bon la, Adamo du ko baax. Yow mi ŋàyyi sa data, ubbi ndey say tànk, filmer sa coppret, baaraam sa bopp, jël ay banaana rof ko ci ay carotte, ay batanse, yónnee ko safar, takku la du faratas Yàlla, du sunnas Muhammad. Mu jël vidéo yi katt ndayam ci àdduna ba Adama jot ci, nga naan Adamo xaawi sa sutura. Yow yaa katt sa data nday, xaawi sa sutura. Adama ubbiwul say tànk, ŋàyyiwul sa lëf, filmé wu la yónnee ko nit, déedéet, yaa ko defal sa bopp. Doomu xaraam yi ngeen naan ay Adamo, katt leen seen nday waay. Adamo lu mu def? Adamo day defar réew mi. Ñu bon ñi lay tànn di daxaar seen ndey. Waaye yéen a kat seen ndey bon waay. Commencé, mais man duma katt sama gel bi di ko filmer, Yàlla tere.